Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw ci koo xam ne dafay jàng, muy mag muy ndaw, muy jàng bëgg leçon yi gaaw a mokk, te su mokkee Yàlla dimbali ko ba doo ko fàtte, ba noppi xam-xam bi amal ko njëriñ. Haj Babacar, kooku dañ koy wax ni ko balaa moo commencé jàng ay leçon na wax baat yii, mu wax: "Allahumma akrimni bi nuuril fahmi, allahumma akrimni bi nuuril fahmi, waftax alayya bi maarifatil ilmi." Mu wax amin, doog a commencé jàng leçon am. Loolu fekk nitam koy def, incha Allah, di ko tàmbalee jàngum leçon wam, sunu boroom mën na koo dimbali ba lu mu mokkal dootu ko fàtte, te dana ko amal njariñ, incha Allahu taala. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.
RFM.